Waaw, parce que parquet moom, lu neex Ousmane Sonko ci lay dox, te juge bi moom, lu neex askan wi ci lay dox. Le juge n'est tenu qu'à l'autorité de la loi. Jàpp nañ fi ay nit boobu ba léegi, 2024 ba léegi, ñoo ngi accuser ay nit, di monter ay dossiers. Ça fait 2 ans bi ñu commencé ne dañuy def reddition des comptes ba tey, du kenn kuñ accuser, du kenn kuñ monter le dossier koo xamante ni am na jugement, dem na devant le tribunal, ñu àtte ko. Li gën a garaaw sax mooy ku ci nekk bu ñu la dégloo dans le fond du dossier, juge bi danaan kii nañ ko bàyyi mu dem ñibbi, kii nañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Waaw, loolu la juge bi di wax. C'est-à-dire la li ñuy toppee ñii amul benn fondement, amul dara luy ci lu koy cëslaayal lu nga xamante ni lu dëgër la ba war a mën a tax juge bi àtte ko pour condamner kooku noonu. Moo tax ma jàpp ne nag il est temps que ñoom ñu bàyyi seen affaire toppante yii ñuy toppante nii te mën a xool nees mën a def ngir mën a yeggali chantier yi fi Macky Sall bàyyi, ndax au moins 2029 ñu mën a am lu ñu présenté askan wi. Farba Ngom, affaire Farba moom, man yaakaar naa ne war na doon gàcce sax ci ñii nga xamante ne ñoom ñooy député yi, toog jàkkaarloog Farba Ngom, seeni nawle, seen nawle, jàkkaarloog moom ne ko dañuy yëkkati sa malaanu kiiraay, jébbal la yoon ndax da nga doon seetaan film X. War nañu am gàcce bi de. Bët nag bu rusul toj, bët bu rusul toj. Farba mu dugal portable yoo, mu dugal muy seetaan film yoo, muy wax ak nit téléphone yoo, intéressé wuñ. Li ñu intéressé mooy li ñu wax ne moo ko jël. Mais loolu moo tax ñu yóbbu ko ci kaso bi, mu tëdd ci kaso bi. Su fekkee ne nag juge bi di na ne ñii ñu topp nii ci ne dañoo jël alalu réew mi, war nañ leen bàyyi ñu ñibbi, ça veut dire que la ñu wax ne loolu lañ leen di topp amul dara lu ci leer, nañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Mais comme réew mi dafa nekk réew moo xamante ne benn nit moo ko téye nii, benn nit moo ko téye, parce que nit kooku noonu moom moo dem Agnam ne leen kii dootul campagne. Nit kooku noonu moom moo dem Guédiawaye ne leen kii dootul campagne. Ñoom wax ñëpp taluñu campagne, bu élection amoon tey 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 duñu campagne. Nit kooku noonu moom moo dem taxaw étudiants yi ne leen saa waay ñun kenn duñu mettre pression te li ñu bëgg a def dinañ ko def. Nit kooku moo taxaw ne am na ay politiciens yuy influence étudiants yi, ministres yi taxaw ñëw wax loolu noonu. Sax nit kooku moo téye réew mi, li mu bëgg mooy am. Tahirou Sarr génn, Farba dafa war a génn. Xam naa mu toog ci xelam ne kii moom il est hors de question mu génn. Yacine génn, wax na ko léegi Fall Ndiaga. Yacine génn, y a ni procureur, ni juge, ni personne derrière elle, mu génn naan ñu Farba da doon seetaan film X. Et après? Non, est-ce que délit la? Waaw, léegi buñ àttee Farba ci seetaan film X, nañ ko def délit ci réew mi ba kenn dootul amati accès ci site yi nga xamante ni moom moo nekk ci réew mi, wala film wala vidéo boobu nga xamante ne daf ko partagé avocat am te mu nekk vidéo bu mën a yëngal Sénégal. Ban vidéo la? Waaw, bu dee vidéo bu mën a yëngal Sénégal, ki nekk ci vidéo bi moom moo moom lan la doon xuule ba vidéo bu génn ci mbedd mi? C'est-à-dire xam nga lan la moo tax sànq ma ne la ñii est-ce que soxlawuñu assistance psychologique ñoom gouvernement?
Mais yëf yi bu tolloo fii, est-ce qu'il ne vaudrait pas mieux rendre les armes, ses adversaires je veux dire, plutôt que di wuti ay pourvoi jëmale?
J'ai pas compris.
Non, je veux dire aujourd'hui, vu que chambre d'accusation daal dinay rejeter parquet bi li mu bëgg, ses adversaires, est-ce qu'il ne vaudrait pas mieux qu'ils rendent les armes, nangu ne xëy na Farba toppee wuñu ko dara, moo gën à chaque fois ñuy interjeter appel di wut ay pourvoi entre autres?
Kon dañ leen di mere. Déggoo ma ne la c'est la volonté d'une seule et unique personne de voir Farba croupir en prison. Mais kooku le procureur dafa am hiérarchie. Tey su fekkonte ne ñi nga xamante ni bëgguñu woon Farba nekk ci kaso bi, suñ ko ne woon saa waay jarul ngay def réquisitoire supplétif, du ko def. Nee naa la gis nga suñu loi yi bu ñu permettre woon ñun ñu am accès ci réquisitoire yi procureur yi def, Wallahi dinañu.
Mais jusqu'à quand alors, Momo? Parce qu'on ne va pas aussi s'éterniser sur ça. Lu jàll rek, xëy na ñu indi leneen. L'affaire des téléphones portables, déjà tout le monde juge que c'est très ridicule. Alors aujourd'hui, demain, ban xëy na porox ndoll la ñuy génneewaat pour gën a maintenir Farba Ngom en prison?
Yow xamoo dafa, yow dafa mel ni xamoo ñii ñu amal affaire, ñii nii ne nekk ci nguur gi, dafa mel ni xamoo leen. Su fekkonte ne maanaam lu jaar yoon moo leen tax a jóg, conseil kii Diagne, nu mu tuddati, l'ancien ministre de la justice.
Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne, conseil yi mu leen doon jox ne leen il ne sert à rien ñuy monter ay dossiers yóbbu ko devant le juge, juge bi tegee ko de côté. Mu ne loolu défaite la. Mu ne dossiers yi ñuy monter, dañ koy monter, dañu war a jël suñu temps. Foofu la utiliser sax la fameuse phrase : « Le temps de la justice n'est pas celui des politiques, des hommes. » Donc moom ci loolu lañ ko mere. Donc yow, question yii ngay posé wu nii ñii, c'est-à-dire posé wuñu question boobu jusqu'à quand? Non, est-ce que duñ xool leneen lu gën a kii? Est-ce que duñ jaar fii? Il ne se pose pas ces questions en fait, parce que seen yoon nekku ci. Li ci seen yoon nekk mooy ñoom am nañ une haine envers quelqu'un, il faut que ñu sentir ne haine boobu noonu maanaam ñu ngi koy ñu ngi doxal vengeance. Moo tax mel ne la, c'est-à-dire même xale bu ndaw xam na ne, xale bu ndaw de moins de 10 ans xam na ne lii ñuy teg Farba nii jaaduwul, mais il continue en fait. Moo tax ma ne la man, est-ce que ñii on est face à des gens normaux? Parce que dañuy def loo xam ne c'est anormal, ñëpp ba ci xale yu ndaw yi xam ne lii c'est anormal. Ñoom ñuy continuer di def loolu.
Ouais, mais ça manque même de
À un moment donné, c'est-à-dire da nga naan mais.
Il y va de la crédibilité surtout du parquet financier, ça il faut le dire. Ndiaga, tey daal li leer mooy Farba danañu ko génnee ca cellule am fële ca pavillon spécial, yóbbu ko auditionné ko ca kanamu commission ad hoc bi.
Gis nga Nafi, affaire Farba lépp politique la.
Ça a tout l'air.
Ca tàmbali ba ba léegi.
Niru na.
Ndax lu ko jiitu ñu di ko arrêté, moom moo wax na ko ci ay añaam la ñu waxoon ni dinañ ko fa dinañ ko dinañ ko dinañ ko jàppalu. Beneen bi, Farba, Tahirou Sarr ñu bàyyi ko téyewaat Farba. Xam nga lu tax Farba nag? Man damay wax ni parfois damay poser question ni, xam nga Farba dafa jege woon président Macky Sall, doonoon ay tànkam, doonoon ku ko jege, waaye doonoon ku koy doxloo ci lu bari. Mandat président Macky Sall jeex, président Macky Sall dem toog Maroc. Maadu dañoo jàpp ni Farba mi nga xam ne moo doon tànkam, moo ko doon doxal, moo ko xamaloon ci lu bari. Kii nag bu ñu kee demee Maroc, kii koy continuer di doxal ak di ko waxal ci réew mi.
Fii ci réew mi.
Li ñuy def nag, te bu dee base politique mooy Farba am na ko. Léegi lan moo ci des? Mooy ki nga xam ni, ngeen baal ma, ki nga xam ne mooy bëtam, ki nga xam ne mooy tànkam, ki nga xam ne mooy léppam. Li ñuy def mooy nañ ko téye ba nga xam ni li nga xam ne moom la mën a doxloo Farba te mënu koo doxloo keneen, mooy bu ñu téyee Farba ci kaso bi, moom mooy dina am lu sooxe ci diggante président Macky Sall ci li ko war a doxal fii ci réew mi, waaye lu ko war a doxal ci yenn yi.
Tu as parfaitement raison, Fall Ndiago.
Parce que moo ko daan doxal ci politique bi.
Moo ko daan doxal lépp.
Ci religieux bi, moo ko daan doxal ci lu baree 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 bari. Homme de confiance am boobu nag nga xam ne Farba ñëpp xam nañ ko ak président Macky Sall.
Bras droit.
Te muy bras droit am mooy président Macky Sall bu toogee Maroc, ay tànkam ak noppam mooy doon Farba. Nañ jël Farba tëj. Bi Farba bi ñu nee nañ leen nañu libéré Farba ak Tahirou, ñu ne noonu Tahirou du danger bi.
Tahirou.
Bu ko libéré moom ci ay business am, ci li mu jot a tardé, ci lay dellu def. Mais Farba buñ ko libéré mooy nag tey la Waalo di gën a aay, mooy li ñu ko tuumaa loon ci ay milliards yu dul jeex, ñu xëy libéré ko. Ñaareel bi, ñoom ñoo doon wax ni nañu ñun opposition milliardaire la ñu am. Moom mooy kon su boobaa du baax ci ñun. Mooy mer gi nga xam ne mer na Farba, mer na ko ci tëjun goo xam ne tëjum politique la. Mu war a génn liggéey liggéeyal boo xam ne liggéeyu boppam la, booleeg liggéeyu président Macky Sall, booleeg liggéeyu APR, mooy Farba du xaj su ñun. Kon loolu information yi ñu am mooy dinañ leen bàyyi. Kon nañu xool nan la ñuy def ba Farba des ci kaso bi, te dina leen jaral tout. Li Cheikh Tidiane ni amuma yaakaar Ñu bàyyi Farba. Mooy dinañ def tout ba Farba desaat ci kaso bi.
Mais force reste toujours à la loi, je parle dans ce sens, je veux dire aujourd'hui bu fekkente ni le corps judiciaire toppewul dara Farba ak porox ndollu bunti mën a def itam ak lu nu ko jéem a collé motif, collé motif, Farba il finira par rentrer chez lui.
Waaw, bu appel nag. Bu ñu defee appel nag.
Waaw, loolu laa wax, dama ne even je parle pas de ce cas-ci, mais je parle dans le futur, il ne va jamais s'éterniser xëy na ci biir kaso bi.
Prison moom.
Alaa kulli haal day génn. Même affaire portable yi, même buñ ko ci àttee woon, du weesu 3 weer.
Jërëjëf.
Daan bi lu mu bari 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 du weesu 3 weer. Xanaa woon man bu doon maay Farba, damay nangu ñu àtte ma ko, nga xam ne su ma génnee kenn du ma topp dara. Du am benn charge bu ñu may toppati. Parce que lu daan bi lu mu rëy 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 du weesu 3 weer. Même buñ ko doon àttee, dañ koy àttee tëj ko un mois ou lu maximum 3 mois bàyyi.